Muy suñu mbokk yi fi teew tey Wakana Haqqan ñoom TV, ñu ngi leen siyaar bu baax, di santaat Serigne Saliou, ndax lii lépp rek nit ñi jàppoon nga ne àdduna du yegg si fii ci yow. Kon nag bu ñu demee ba ngeen taxaw bëgg a yaatal liggéeyu Serigne Saliou bi, loolu na ngeen ko jàppe tawfeex, ndax dana woon du ma fekk lenn lu suñ borom yaatal ma di ko xatal. Kon day mel ne képp ku yenu njariñ rek ñëw fii rek da nga fekk njariñ lu ëpp loolu nga fi indi. Loolu nag kon tey daa bokk ci lii yaatal liggéey bi, muy yi ngeen koy jottaliwaat tamit ñu gën a xam, ndax ñii jamono ji ñu toll ñi nit ñi dañoo mar liggéeyal si Sëñ Tuubaa ba nga xam ne sax nit mën na leen a lor ci loolu, mën na leen a fekk ñu amee pas-pas boo xam ne dañoo fees dell ci Sëñ Tuubaa, waaye mu nax leen ba jël seen xel ba dugal leen ci loo xam ne Sëñ Tuubaa nekku ca. Waaye nag béréb bi ku fi teew rek di nga xam ne si Sëñ Tuubaa rek a fi ne. Loolu nag kon ñëpp nañ ko gisandoo, waaye nag li ngeen koy yaatal yaatal it ñu ngi ci soññaat suñ mbokk taalibe yëpp, ñu xam ne àdduna lii lañ fi dese ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ñun boog ñun waa Kër Sëñ Saliou, te xam nañ ne tamit waa Kër Sëñ Saliou tey li ànd ak ñoom ci seen ginnaaw rek kenn xamul nu mu toll. Waaye nag lépp luñ ko mën di yaatal it ñu teg ko ci ndigal sëriñ bi ni mu ko bëggee, ndax daane ndigal lii ma leen joxit fa ma bëgg ngeen dugal ko fa, bëgguma dara àdduna dugg fa. Te àdduna moom ñëpp xam ne am na ñoo xam ne moom lépp loo leen woo ci mbirum sëriñ bi danañ ca dugal lu ca bokkut. Kon nag looloo tax ñu at moom ñu ko sasee tit ba muy door metti woon na lool. Tey ji ku xool fii da nga fa gis lu tolloog ay 30 bis. At mi ñu koy Sëñ Seex njëkk sase boobu màggal semaine moo ci des, waaye benn camion bu zone lañ joxoon. Maa mën naa ne at moomu camion bu zone boobu moo doon tonni ngooñ mi kese, gisatuñ fi benn oto ak benn tracteur. Waaye jaayante woon nañ ba dem. Ban demee it bam ñu yeewi nee na leen ñëpp xam nañ Sëñ Seex Mbàkke moom kum liggéeyloo mën na laa jox matukaay mu sëkk, ndax suñ borom defal nag ko, manqué wu ko it. Waaye bam ñu yeewi dana leen danañu nag de wéq na doom ja waaye bañu ko. Waaye boo amee seetlu tuuti da nga gis doom ja di for ba tàmbalee wër yaay ja di tëb. Léegi feral googu laa bëggoon a def ci yéen. Te sëñ bi ñëpp xam nañ ne feral nañu. At mu njëkk ma lañ ci def xam naa ne bu matee 500 000 si la yam. Yaakaar naa daaw rek sunu budget biñ ciy jugee dañu yegg ci ay 18 millions. Waaw, kon loolu yàggul. Kon nag loolu day gën di jëm kanam. Loolu tax nag ñu xam liggéey bi nekk ci rek di ñaanaat ñi ngeen fi teewe, ñu ñaan mbooloo mi yëpp teewe ko, ndax njariñ la loo xamante si nii Serigne Saliou daan na wax ne su ma leeroon ne xel kom ñëpp teg nañ fi seenum tànk ma tëj daa rek ñëpp dellu. Waaw, kon nag ñu ngi ciy santaat bu baax. Liggéey bii tamit dañoo am jëriñ joo xam ne moo teewee Daaru Sakkoor gi, muy jëriñ suñu xaam sekk. Te moom it ba ñuy nekk ci daara ji, daara ji mu jiite tey muy Nuuru Daara ni bi mu koy sos Serigne Saliou toog, ñu dem laaj ko tur, mu ne tudde naa leen Nuuru Daara ni. Sëñ Saliou ne leen bu leen jëlee liste bi na ngeen ma bind ca kaw, bind ma ci digg bi, bind ma ci suuf. Waaw, kon nag te dafa waxoon ne daara jii nii dama am ci ñoom yaakaar. Kon tey mel na ne yaakaar googu ndax saayut fees na, ñëpp xam nañ ne fi fees na. Ndax ko xam ne ba ñu door a door waañ wi, man ñun daara bi ñoo ko njëkk a door, ñu ngi doon tàmbalee ci benn mbana 10 kilo. Te yaakaar naa boo gisee sa ginnaaw yaa ngi fekk 60 mbana. Kon nag loolu moom mooy liggéey bi rek. Kon ñëpp nag nañ xam ne liggéey baa ngi nii, ñu ngi ci woowaat ñëpp. Jëwriñ ji ñu fi jiital na mooy jëwriñ Sëñ Xaam Caam, moom mooy yor waañ di jëwriñ Touba Janatu. Sëñ Saal mi it moom lañ teg ci wàllu magasin bi. Ñun ñi it ñun lañ baaxee tey ñuy circuler ci liggéey bi. Waaye ñoom ñu ñooñu ci ëpp ab ñu ëpp ñu ci pas-pas. Maam lamp mii nga taxawal it dafa bokk ñi nga xam ne fajar gu ne mooy tënk mbooloo mi ba mbooloo mi yeew, teel a mën a ndékk, teel a mën a dem ca tool ya. Ndax sëriñ bi bi ñu ne ci daara ji lu ci nekk am noddukat sax da ko wutaloon, ndax ñun loolu lañ jàngal. Wutal ñu tamit koo xam ne moo ñuy jàngal alxuraan, waaye wutal nañu tamit koo xam ne bu demee ci tool yi moo ñuy taxaw. Kon loolu lañ indiwaat, li ngeen fi gis rek jëf Sëriñ Saliou la. Kon ñu ngi leen sant bu baax nag tey jéggaluwaat bu wér.
Jërëjëf tubarkalla, ñu ngi santaat bu baax di bég ci kàddu yi, ndax lii dafa am solo. Ndax nekk ci mbir xam mbir mi da koy gën. Te it mel na ni kàddu yi ñu fi dégg, ñi nga xam ne teew nañ ci liggéey ak ñi teewut, buñ ko dégloo dinañ xam cosaanu liggéey bi. Te it loolu rek moom moo ci am solo. Maam tënk ko ci ndigal, am fooy tàmbalee, am fooy yem. Tey tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, day am solo bu baax. Yàlla na sëriñ bi dool leen a taxaw bu baax, ndax liggéey bi rafet na, kawe na bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, te it ay jàmbar rek ñoo ko taxawee. Kon la fi sëriñ Saliou bàyyi woon dafay bàyyi ko mat, muy sëriñ si Ahmadou Mbacké, ba tax na lépp dafa yokk. Ndax ay at ci ginnaaw mel na ni barab bi lëndëmoon na, sori woon na. Waaye fi mu ne nag bu sëriñ bi wootee ñëppay bëgg a jóg, commerçant yeeg ñi yor liggéey jàmbur ñëpp tëj seeni place ngir wuy si. Kon day mel ni xol yu nangu lañ. Ñoo ngi bég baax xam.
ممن بالذي رمته منا كتابا عزيزا ثبت هيبة هنا لينقاد ممن بالذي رمته منا كتابا عزيزا ثبت.
Naa dañuy jox kàddu gi Maam Lamp, bu ñu ñëppee sëñ Saliou dina yëkkati ay kàddu. Maam Lamp, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ni ko sëñ bi waxee, yaa yor wàllum soññ mbooloo mi dem tool yi. Dégg naa la sax ci suba nga naan yeete bi moom bañu ma ci dara, daaw da am nañ ma defoon, waaye ren du ma ko nangu. Kon ñi ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbooloo mi. Bëgg tamit nga gën a soññee ci ñi nga xam ne dañuy teew ci barab bi, ñu xam fii mooy fan ak barab bi lan la laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu nu nuyoo sunu mbokku taalibe yi, di nuyu sunu jëwrin, di ñaanal Cheikh Ahmadou Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, bàyyi ko fi sunu kanam, te naal yim naa la liggéeyal Serigne Touba, sunu borom yeggaleel ko lépp. Di ñaan nag, di ñaanal jëwrin Xaadim Seck, sunu borom defal ko jàmm, ndax bu amee jàmm ñu am jàmm. Di ñaanal sunu jëwrin sëñ Xaadim Thiam ak sëñ Seexuna Kebe ñoom sëñ Saliou Dieng, ñi ne ci waañ bi ñëpp rek, bàyyiwun kenn, ndax suñ commencé lim rek day indi ak réeroo, te lépp rek ak defar la. Ndax ñun ñi féetewoo wàllub soññe bi, kenn ku nekk, comme ni ko sëñ Seexuna waxee, dafa am fu la suñu borom cërale. Ñun nag Yàlla dafa dogal loolu ban commencé Xelkom ba léegi la, kon nekkul loo xamante ni si ni benn fan la wala ñaari fan. Te saa yu nu koy def dañ ciy dégg lu ne, waaye nag teewul danoo xam li nu bëgg rek, ndax ñu teel a yeewu, teel a ndékki, teel a dugg ci tool yi, ndax moo nu fi bàyyi, ñoo ko fi bàyyi. Ndax jàpp naa ne suñ toogee di ko xool nii mu tëddee noonu lay tëddee rek. Waaw, ndax ay jinne du wàcc diñu ko liggéey, di wàcc diñu ko liggéeyal. Li tax sëriñ bi sant na ko nag, bëgg ñu jariñu fii di Xelkom. Barki Sëriñ Saliou, li ma leen wax rek, ñëw fi ba dem te ñaanu soxla sunu borom faj ko, xoolaatal sa bopp bu baax. Ndax pàkk bi Sëriñ Saliou dafay def lépp, def ko nag pour dimbali ñu, moo tax mu def ko. Xelkom mënoon nanoo dund ba dee duñu ko xam, waaye nañu xam ne mbirum sëriñ bi la ak ndimbalu sëriñ bi moo nu dimbali. Man de nee naa leen, képp ku dem bay commencé taxawal ñaan li nga soxla, mën naa waat ci Serigne Saliou nga xool ren ba déwén, ndax mbirum Serigne Saliou du hasard. Buñ ko xoolee ci jamono bii rek, ndax yaa ngi gis kuréel yu ne ngi sasu. Sëñ Abdou Lahat am na fi, sëñ Fallou am na fi, waaye jamono bii nga dégg ndawi Serigne Saliou, dégg saalihaat yi, dégg lu ne, maanaam lépp lu jëm ci Serigne Saliou yaa ngi koy dégg. Kon nañu xam ne moom la ñu maaseel te moom la ñu méngool jamono. Kon nag ñun santaat rek la ñuy def ba nu Serigne Saliou boolee ci boppam. Xam nga bëgg cee bokk taxul nga bokk ci, bañ cee bokkit teewul bu la ci waree boole da nga ciy bokk. Kon ñun dañ cee bokk, ñu gën a xamaat fii ñu ne. Te mbir moo gis rek dafa am njiit, te bu nungoo toppee rek suñu lépp day baax. Yoon wi moom noonu la baaxoo, faawu kenn jiitu, kenn topp, kenn topp, kurus rek.
Góor jàpp ci góor.
Góor jàpp ci góor, waaw, noonu la ko Sidi Ibrahima Fall waxee. Kon Yàlla nu sama borom defal jàmm, ñu gën a xamaat li ñu nekk, ndax togg ñam joxe dara gënu ko. Maam Seera Fall loolu la dabe góor Yàlla yi. Waaw, dabe ndab. Xam nga wax ak ku dégg dafa neex. Kon Yàlla nu sëriñ bi boole dimbali te defar suñuy mbir, def ci suñuy poos dara, def ci seeni poos dara, defal ñu dooley poos, dooley ndigg ci dooley Sidi Ibrahima Fall. Kontaan nañ bu baax a baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf Maam Lamp, Yàlla na suñ borom defal ñu dooley poos, defal ñu dooley ndigg. Tubaarkàlla, ñu am ay murid yu bari gën a taxaw liggéeyi sëriñ bi. Noo ngi bég bu baax, comme ni mu ko waxee rek, toppante dafa am solo te nangu kilifteef it dafa am solo, ndax ak jur sax bu ñu àndee day am bu jiitu yi des topp ci. Kon liggéey bi xatut, méttiwut, day mel ni buñ ci jiitalee sëriñ bi rek lépp day yomb. Murid bu ñëw fas yéenee liggéeyal sëriñ bi, yaakaar naa ndigal rek ngay déglu, te ndigal loolu am na ñoo xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ba tey jii ñu yor liggéey bi, muy ñu bokk ci waa Nourou Darayni yi. Ñu ni mu ko waxee, ñu partagé liggéey bi, am koo xam ne moom lañ féete lii, am koo xam moom lañ féetalee lii. Nga xam ne ndox sax boo ko soxla woon tey daa am ku la koy may, boo soxla woon tey jii ab palaat daa am ku la koy jox, boo soxla woon matt daa am ku la koy jox. Kon day mel ni liggéey bu ñu nos la, liggéey bu tegu ci yoon la. Serigne Saliou mel na ni moom moo nekk ci magasin bi, li war a génn jëm ci waañu ak ci mbooloo mi ci loxoom lañ ko teg. Serigne Saliou, ginnaaw boo nuyoo, bëgg nañ tamit nga leeral ci fànn googu, ak itam mbokk yi nga xam ne dañuy ñëw indaale ay xéwal, bëggoon a taal, waaye ñu bëgg liggéey bi gën a nos tax ñu def ko wenn waañ, xéwal yooyu.
ينقاد ممن بالذي رمته منا كتابا عزيزا ثبت هيبة هنا لينقاد ممن بالذي رمته منا.
قد توجها مدادي وأقلامي